Cissé tontu.
Dëgg Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa oustaz Diop Diop, waa baax na, dimanche buy ñëw baax na, incha Allah.
Kon léegi leer na.
Dina baax, dinañ defar affiche yu rafet, yëgal ko ñëpp, incha Allah. Ñëpp ñëw, ñu def waxtaan bi, ñu waxtaan point yëpp, incha Allah. Maa ngi ci live bi nii, àdduna bi yëpp a ngi lay nuyu, ñëpp a ngi kontaan ci yow, ñu ngi seede sa xam-xam ak sa dal ak sa yar. Ñëpp yow leen jox bopp. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na ñu la Yàlla sàmmal. Diop ba borom Ndakaaru.
Lii la Oustaz Aba défier Mbacke Sakho ci live Ahmed Cissé bañ joxante rendez-vous. Yéen a ko dégg, may leen ñu tegal leen suite bi.
Mën a comprendre Alxuraan te jàngoo langue arabe. Moo tax aka neexoon mu ñëw débat bi, moo xam tax mu daw. Yow mii témoin nga ci Ahmed Cissé, moo xam lan moo tax mu daw débat bi, ndax xamante nañ maa ngi moom bu baax a baax a baax a baax, xam na may kan bu baax a baax a baax, ndax jaaxaanam yooyu ñëw fi ñëwul fi ñëw fi di ko wax.
Sama xol baa ngi sedd.
Bu paree, saa yu paree, pare naa ko débat moom, incha Allah. Bu dee li muy wax dëgg la, amul dara, na ñëw débat, incha Allah.
Wallaahi sama xol baa ngi sedd. Pareegu ma nag, may leen ma dernière vidéo xam ngeen ni
Xeex nga duma ko maanaam yow doo doyal ci xeex bi, moom da lay jéggi jaar.
Waa sëñ bi nag, sëñ bi da ngay noppi nag, dama la wàccee de. Léegi baal ma wàccee la, ginnaaw nangoo diglu, baal ma wàccee la. Léegi pareegu ma, sama xol baa ngi sedd.
Suba laa koy dalal. Ultimate Jour, if you agree tomorrow, ma jël la ñu waxtaan.
Léegi ana Abba bi nga waxoon, da nga koo ba?
Ah.
Abba bi nga waxoon, da nga koo ba?
Aba dafa nekk opération. Aba dimanche buy ñëw la, mooy ki nga dawoon démb.
Waaw, léegi mbokk yi, lii moom kum doyul dara dara du la doy. Lii kum doyul dara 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 du la doy. Léegi Oustaz Aba, xoolal, preuve mooy lii. Dégg ngeen Ahmed Cissé fi mu ko confirmé. Ahmed Cissé xam ngeen ko ci saay-saay goo xam ne bu Oustaz Aba noonu ko Mbacke Sakho daa daw, yow mi témoin nga, dana ko déet déet déet, man témoin mu ci. Kon day génn rocceeku bu baax a baax, amul ci kersa, amul ci dara. Waaye yéen a ko déggal seen bopp, daa taxaw. Mais non seulement Oustaz Aba wax na ko ci kanam Ahmed Cissé, Ahmed Cissé weddiwu ko, waaye Ahmed Cissé ci boppam moo ko waxaat ci làmmiñam, ngeen dégg ko. Kon xam ngeen yéen Mbacke Sakho yéen taxaw di wax rek, wante léegi yéen ñi ngi taxaw di déglu. Man Moustapha maa ni 100 000 francs teg naa ko ci taabal ji nii. Mbacke Sakho su bëggee suba Oustaz Aba dañ koy invité. Xaaral ma defal leen affiche bi ngeen di ko xool. RDV, RDV laa ci sax, ban télé laa ci man dama kii.
RDV la.
RDV moo nekk nii, suba bu 17h jotee bu soobee Yàlla. Su ko bëggee moom Oustaz Aba pare na mu ñëw ci débat. 100 000 francs moo koy may, 100 000 francs mu passé ko. Waaw, mën naa ko may 100 000 francs Mbacke Sakho mu passé ko. Moom tamit du jënd essence, du jënd dara. 100 000 francs moom xanaa lu mu sori sori Sénégal, bu ko defee essence dina mën a àgg. Lii moom man maa joxe sama parole devant tout le monde. Mbacke Sakho su parewul suba, xam naa mën naa mu jàmp mardi bi ci topp wala bi ci toppaat. Su paree mën nañu demaat ci même télé bi, ma jox ko njëgu essence bi. Su bëggee sax mën nañu ko yokk bu soobee Yàlla. Léegi défi baa ngi nii, le défi a été lancé. Su fekkee xaalis képp la bëgg, télé baa ngi nii, Mbacke Sakho mu ngi nii, mën naa koo jëndal njëgu essence 100 000 francs. 100 000 francs, foo sori sori Sénégal moom, boo duyee essence 100 000 francs di nga war a àgg xanaa. Man je prends cet engagement. Télé ba du fay moom Mbacke Sakho, ñoo koy fayal bu soobee Yàlla. Fayal ko télé, fayal ko essence.
Ku nekk ci suuf nee na teg na ci beneen 100 000.
Pare gu ma de, pare gu ma de, pare gu ma de.
Bu motoon 1 million di dem.
Oustaz, même pare gu ma. Je donne ma parole devant tout le monde. Man l'islam lay xeexal. Su fekkente ni laaj ko Oustaz Aba di laaj tontu na ko, wallahi azim maa koy joxaat 500 000 francs. Xanaa neex na mu nekk 600 000 ci benn ngoon. Wallahi wallahi wallahi, laaj ko Oustaz Aba di laaj, su ko tontoo correctement ba Oustaz ñëpp xam ko, gis ñu delloo ay ñëpp gis ko, journée boobu Mbacke Sakho dina ñibbi ak 600 000 francs. C'est un défi que je lance à Mbacke Sakho. Léegi Oustaz Aba moo daan lancé défi, lancé tu ko. Man Moustapha mii di ko defal live, maa lancé défi bi. 600 000 francs teg naa ko ci table ji. Mbacke Sakho bu fekkee ne mën na tontu question yi.
Kon yaakaar naa ne loolu leer na. Mooy moom bu paree, moo xam bu suba bi, moo xam bi ci topp, bi ci toppaat, pare na, 600 000 mi ngi ci taabal ji. Ñu dem RDV, incha Allahu rabbi, lancé nañ ko defi, mu ñëw ñu débat ba xool question bi mu ko posé leer na ni ko Moustapha wax. Bu tontoo si mu ñibbi bale 600 000 yi, te tontu benn ci génn Alquranu karim. Te dinañu waat ci Borom bi subhanahu wa taala, du ñu bale 600 000 francs, du ko tontu, du ci tontu benn. Moo tax xam na ko baax a baax a baax, xam na ko baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax muy daw question yi. Lii Ahmed Moustapha dugal ci Ahmed Cissé, débat la waroon doon. Daa am ko dox sama digganteeg Mbacke Sakho, Ahmed Cissé bi ñu débat. Mu jox mu Ahmed Cissé woo ma, mu jox ko sama mu woo ma direct, ci laa ko wax pare naa. Ci laa Ahmed Cissé confirmé audio bi, Ne pare naa pour débat. Mu ne ma xaaral ma xool Mbacke Sakho. Mbacke ci la après ci la une heure temps ci la ma woowaat ni ma wallahi li ma ko wax, mu ne ma Mbacke Sakho nekkatu dara carrément la ma wax. Mu ne ma baj daw na, ndeke li mu wax yëpp gëmu ci dara, daw na, nee na débatwul. Ci la ma waxee yow nag fekkee bëgg nga, man mën naa la invité dimanche bii di ñëw. Moom Ahmed Cissé moo ko wax. Ma ne ko pare naa. Ci la ma invité noonu, ci laa ko wax ne yow mii preuve nga ci ni Mbacke Sakho dafa daw débat bi.
Waaw, daw de.
Ci laa ko waxee. Moo tax bi nga xamee ni defaat na live ak Mbacke Sakho, Mbacke Sakho doo laaj man live ba mu war a am ak Ahmed Cissé kañ la, ndax xam ne mi ngi koy bàyyi xel. Moo ko posé amaana kañ koy invité, nga xam ne kon mi ngi koy bàyyi xel. Ahmed Cissé ni ko mooy ki nga dawoon. Ba léegi Mbacke Sakho ne ko dawuma de, tontu loolu de, ki nga dawoon ne kooku na nga ko daw, na nga ko daw. Mu ne ko non, kooku débat ne RDV. Mu ne ko non, non, fii la ko gaa yi bëgg, fii ci panel fii loolu Ahmed Cissé fii la ko gaa yi bëgg. Mbacke Sakho dafa lànk nanguwu ko.